Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Madiambal Diagne te aku personnalité publique ak politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne waa parti bi di Pastef ñoo ngi dugal aku projet de loi biir Assemblée nationale ba noppi di ko nëbbu Sénégalais yi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Madiambal Diagne ne ci le 25 mars bi ñu daal di génn la ñëpp déggoon que ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef te ñu yore majorité bi biir Assemblée nationale dañoo bëggoon a dugal aku projet de loi ngir daal di aar gouvernement bi ba buñ mënta daal di fay sax bor bi nga xam ne moom lañ amal waa FMI, kenn bu mu daal di amal seen jëmm liñ dippee restructuration. Waaye nag ne projet de loi boobee, ginnaaw bañ ko annoncé, bañ ko waroon a daal di voté le 25 mars bi ñu daal di génn, ne ginnaaw bañ demee woon ba ci cappaandaw ga, dañoo jékki-jékki woon député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef retiré woon projet de loi boobee, te ne ba ñuy amal li ni mel amaluñu woon benn explication daal di koy jëmal ci li ni mel. Nee nag projet de loi boobee nga xam ne waa parti bi di Pastef retiré woon nañ ko biir Assemblée nationale sans ñu daal di ciy jébbal benn Sénégalais ak explication, ne projet de loi boobee jël nañ ko tey daal di koy dugal biir Assemblée nationale ngir daal di ko fay adopté. Nee nag ci projet de loi boobee nga xam ne lu ko tax a daal di jóg moom mooy aar gouvernement bi, aaraale Sénégalais yi. Lenn rek moom moo ci daal di jaaxal nit ñi, moom mooy que ne amaluñ ci explication yu leer daal di koy jëmale ci boppu Sénégalais yi. Kàddu yi ni mel la kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne day aar gouvernement bi jëmale ko ci liñ dippee restructuration, te waa FMI wala yeneen partenaires financiers yi mun koo daal di amal jëmale ko ci gouvernement bu daal di nekk en place.